N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Dañoo nar a nekk di tax ba askan wi dootuñu am benn kóolute ci suñu force de l'ordre yi, te loolu dafa dangereux parce que force de l'ordre dañu mës a nekk on a eu toujours eu une police républicaine, une gendarmerie républicaine, weg leen, ànd ak ñoom. Mais bu ñu leen di defloo yoo xamante ne day tax askan wi dootuñu leen weg, li muy jur mooy askan woo xam ne day dem ba ku nekk ne day gérer boppam kaaraangeem, te loolu moo tas réew yu bëri. Moo tax ñuy wax encore une fois nañu delloo ci seen xel te régler. Te dama jàpp ne sax force de l'ordre yi ñoo war a jël seen responsabilité, bouter tous ces nervis là hors d'état de nuire, parce que munoo yow nga jaar fi nga war a jaar yépp, ñu former la pour servir, pour faire régner l'ordre, pour protéger ñoo xam ne formé wuñ leen, for leen ci mbedd mi, indi ñuy raaxaloo ak yow, di liggéey ak yow, di saltel sa liggéey. Pour man, force de l'ordre yi ñoo war a njëkk a lijjanti loolu, ñoo war a bañ que ni keneen dootu leen rax. Loolu mooy dëgg. Moo tax nag enquête mënul ñàkk, donte xaare wuñ ko ci nguur gi, parce que diggoon nañu enquête mars 2021, France daal di den ba léegi gisu leen lu niroog enquête booba lañ doon wax force occulte. Man nag dama jaaxle bu fekkente ne mars 2021 ministre de l'Intérieur dafa génn ne ay force de occulte ñoom ñoo fi dugg, ñoom ñoo ñu rax, ñoom ñoo indi situation bi. Avril 2021 ñu seetaan force de l'ordre yi, armée ci boppam, ñu wax ne Sénégal amul force occulte, le Sénégal est sous contrôle. Ñëpp ko seetaan ndoo parce que RTS lañ ko waxee 4 avril. Booba rek moom waroon na démissionner. Ñu walbatikuwaat, waxuma nag li procureur yi diñ fi jaar, ay force spéciale, ay commando spécial ak yu kenn xamul. Barki démb mu ñëwaat osé waat waxaat force occulte. May wax ne beneen motif de démission. Pourquoi? Su fekkente ne 2021 da nga ne ay force occulte dañ fi dugg, jëloo matuwaay yi tax force occulte bañ fi duggaat, te nga yore kaaraange réew mi, 2023, 2 ans après, force occulte yi duggaat def lu gën a ñaaw, ah da ngaa war a démissionner parce que c'est un aveu d'échec, c'est ça la vérité. Noonu le ministre de la Justice war a démissionner parce que luy ji njaag mooy njaag. Li xew ci réew mi yépp, justice bee ko waral, c'est ça la vérité. Parce que réew mu amul justice, réew mu amul yoon du am jàmm. La justice est rendue au nom du peuple lañ wax. Askan wi dem nañ ba wóolootuñu justice bi. Jàpp nañ ne la stratégie de la terreur mooy dox: ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu convoqué, ku wax ñu xoqatal, ak foo mën di bokk ak loo même boo bokkul ci parti politique, na nga wax loo xam ne arrangé wul gouvernement bi, ña ngay kës di wër. Tey liste bi mënatuñu koo compter, ñi ñu xam rek mënatuñu leen compter, waxuma laa nag plus de 700 personnes ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi. Prison yi dem na ba fees, mënatuñoo contenir nit ñi, cave yi dañoo fees, ñooy fay liggéey ak garde pénitentiaire yi mënatuñu tenir, dañu sonn. C'est ça la vérité. Nañu bàyyi doomu jàmbur ñi dem jàngi, ñi dem liggéeyi. Loolu la ñuy wax mooy nañu libérer tous les détenus politiques, c'est ça la vérité. Waaye nañu bàyyi ciblé bi ñuy ciblé toutes les voix discordantes, te amatuñ ci benn kersa, te buñ lay jël si dañuy mel ni ku lay toroxal. Soo xoolee naka la ñu jëlee ji ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, c'est-à-dire que sa famille sax dañ koy boole ci torture bi. C'est extrêmement grave ce qui se passe dans ce pays. Ñeneen ñu mel ni ñun, sa biir bureau lan lay fekk, juste pour humilier. On les a confiés les pouvoirs, tous les pouvoirs, pour ñu soppi suñu nekkin, pour ñu aar ñu. Ñoom ñu jël ko di ko xeexee pour toroxal ñu. C'est ça la vérité. Te loolu dafa war a dakk, parce que bu ñu juumee ba yaakaar ne benn yoon lu ton ni tarfatal ay ni mën nañ ñu ko xoqatal, mooy ñoom dañoo juum ci dëkk, juum ci époque. Wallahi al azim, dañ ko yàgg a wax te dañ ko gëm, donte dañ ñuy rey du ñu jóg ci xeex bi ñu nekk. Loolu ñoom booy boo ñu comprendre ko booy boo, parce que ñun xeexaluñu suñu bopp, ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Kii dafa bàyyi njaboot ak i sët, kii bàyyi njaboot ak i sët, ñu bàyyi ñu ñëpp suñu ay njaboot ak génération yi war a ñëw, ban Sénégal lañ fa war a fekk? Looloo ñu tax di xeex.
Sénégal dafa war a bokk ci réew yi ñu gën a ràññee ci àdduna bi, ci lu baax, ci lu rafet, ci lu yiw. Te loolu foog mu am génération bu sacrifié wu xeex ko. Te génération boobu mooy génération wu tey bi. Te génération boobu du génération bu nekk ci parti politique kese de. Génération boobu état d'esprit la. Ñoo nekk ci administration bi di bañ, nekk ci armée bi di bañ, ci force de l'ordre yi di bañ, nekk dans tous les segments de l'État di bañ. Lan ngay gis? Duñ leen mës a dàq wala affecté pour faute de compétence wala délit. Déedéet, c'est parce que d'accord. Notre secrétaire national chargé des Sénégalais de l'extérieur nekk un vaillant diplomate, di def liggéey bu mucc ayib. Il a toujours servi l'État parce que Pastef la bokk. Aïssata Tall Sall rappelé na ko ak ñeneen, du moom kese. Ku ñu soupçonné que ni yow, waxuma la Pastef nga bokk, mais xamante nga ku nekk Pastef sax, même ci justice bi sax, yóbbu nañ la Fongolimbi, Matam wala. Mais réew nan lay doxee noonu? Qu'est-ce qui va se passer? Tous les bons vont être écartés et les médiocres vont s'approprier des pouvoirs, vont s'accaparer des pouvoirs. Qu'est-ce qui va se passer? Mais c'est la catastrophe. Looloo indi réew mi guuta gi mu nekk yépp. Ku ñu mënul jàpp def loola li ñu bëgg a def, mii ci justice, mii ci défense ak lu mën di doon, soo résister ne man d'accord ma ci lii sax, sa sanction mi ngi ñëw. Mbokk yi, loolu mënul wéy ci réew mi ala kulli xaal, donte dañuy rey ba ñu jeex, mais dañuy taxaw xeex, résister ni ñu ko constitution bi maye. Parce que nag lépp lu mu leen jaral ngir pérenniser seen pouvoir bii nga xam ne day yàq Sénégal, day delloo Sénégal ginnaaw, bu leen ko jaralee benn, ñun dinañu ko jaral 100 pour ñu xeex ngir jël Sénégal delloo ko Sénégalais yi, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu ñoom foog mu leer ci seen bopp. Du benn action bu ñu mën a intenter, donte dañuy faat suñu bakkan, buy tax ñu deltu ginnaaw. Sénégalais yiy jóg di xeex, xamuñu ñu, gisuñu ñu, peut-être ci télé bi la ñuy gis, mais dañu jàpp ne dañoo décider, cette jeunesse là a décidé ne du ma jëlati gaal yi, déedéet, damay soppi sama réew, toog sama réew, tedd ci sama réew. Ki nga xam ne dafa dëkk ci banlieue bi wala ci région yi, ndékki da koy kolo kolo, day gobar jaasi, bu añee da ciy reer, wala añ bi bu matul sax reer, ku nekk débrouillé wu. Guddi gi am nag quartier yoo xam ne nit ñi par shift la ñuy nelaw, ñii dañuy nelaw bàyyi ñii nelaw ndax dafa xat, xam nit ñi sonn. Mais ñooñu dund gu deegan la ñuy dund. Nga yaakaar ne bu ñu gisee benn projet boo xam ne créé na espoir, war a mën a soppi seen réew, du leen jaral ñu dee benn yoon pour projet boobu baax? Nañ delloo ci seen xel te xam ni 12 ans de terreur, 12 ans d'échec, 12 ans de gabegie dafa doy sëkk. Nañu lem seen ay bagages, organiser ñu ay élections yu leer, Sénégalais yi tànnal seen bopp, parce que du ñoom ñoo war a tànn. Comme ni ma ko waxee ci seen ay wax, ñoom mën nga cee yendu di génne ay incohérence, te loolu comme sénégalais yëpp xam nañ ko, léegi ña ca bitim réew sax xam nañ ko, jarul ñu ci attardé wu. Mais li gën a yéeme mooy manque d'humanisme bi am léegi, ñàkk yërmande bi am ci ñi ñuy jiite ci segment yépp, moo xam pouvoir judiciaire bi la, moo xam défense, ministre de l'intérieur la ak ñi mu àndal, ainsi de suite. Parce que da ngay gis yenn pratique ak yenn torture yoo xamante ne nii ñu ngi xalaat suñu frère Abdoulaye Touré, ndax bakkanam ma noonu na ci des, waaye des étudiants yi ñu jàpp, ñu ngi ñu koy signaler, xeetu torture bu ngeen xalaat ñu ngi leen koy def. Nañu arrêté loolu. Policier bu tiim nit di ko torturer wala di ko dóor, xëy na ëllëg sa mago koy may soxna, ndax Dakar dëkk dox dajale. Nañu xam ne ñoom ñi ñee leen di romb ci tali bi di leen yóbbaale, parce que dañuy jàpp ne ils sont là pour nous. Mais dafa nar a jur loo xam ne dañuy xoolante bëtu een. Sénégal léegi da ngay gis ne nit day yéene nit mu dee, tellement que dañoo yegg. Loolu rek mooy bilan wu Macky Sall. Daf ñu indi ci niveau boo xam ne nit day dee sax am ñu ci kontaan. Te nit même bu dee moo gën a yées ci àdduna bi, bu deewee sax war nga am tuuti compassion, waroo ci kontaan. Mais malheureusement niveau d'animosité boobu loolu la ñu indi, te mën na ñàkk.
Nañ delloo ci seen xel te xam ni joxuñu leen pouvoir, doole, kaaraange ak alal pour ñu walbatiku di ci tëcc, di ci dóor seen askan. Koo ci dóor mu faju, boo moytuwul yaa koy jëndal garab, wala sa mag a koy jëndal garab, wala sa beneen bokk, parce que fii ñunu neen la. Buñ fay naree yegg nag ba nga xam ne tey policier pour mu ñibbi koñam day obligé summeeku sol yëre normal, ça veut dire que l'heure est grave. Juste parce que tiit na. Man gëm naa ne ñu bëri ñi nekk fii nii, waxuma ñëpp de, mais am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi leen di def loolu ñu bëggul def. Waaye bonte buñ lay def loolu bëggul def, koo ku jàpp nit di ko torturer wala di ko tulli wala di jël fetal di ko dóor, yaa ko tey. Bu ñu la ko def loowul toon, yaa ko tey. Sa xol moo soxor, nga bon, fas yéenaa gaañ nit. Loolu duñ ci excuser benn benn force de l'ordre, parce que jàpp nit dem dugal ci oto yóbbu police, dóor xaju ci, mbéj xaju ci, leneen xaju ci. Waxuma laa nag nga tiim nit, quatre personnes tiim ko, mel ni ñoo xamante ne nii dañ ne kii tey dañ koy lekk. Vidéo yi ñoo koy wane, amul dara lu ñuy inventé, te ñoom war nañu rus loolu. Soxlawul tëj internet, soxlawul tëji télé. Y a 17 millions de Sénégalais, y a 17 millions de télé, c'est ça la vérité. Vidéo yi ngeen gis ni yépp, ay Sénégalais yi taxaw seeni balcon di ko filmer parce qu'ils sont contre ces pratiques là qui datent de l'époque je ne sais quand. Mbokk yi, dañuy woowaat encore une fois président Macky Sall mu bañ a déglu ñi koy wër di ko gëmloo ne terreur ak tëcc ak nangam nangam moom moo mën a tax Sénégalais yi deltu ginnaaw ci lii. Moom jeexal na, dafa war a dem demin wu rafet, donte ñaaw na ba noppi comme ni ñu koy waxee. Waaye as tuut li ko ci dese, na libérer les otages politiques, na libérer les otages politiques, na désarmer tous ces nervis là, ñu jàpp leen, éliminer leen ci maanaam hors d'état de nuire, yóbbu leen ci moo xam dañ leen di tëj prison, moo xam nan la ñuy def, parce que il faut ñu ubbi ay enquête. Donte yàgg nañ annoncé ay enquête, mais il faut ñoom ñu ubbi ay enquête, parce que ñii dee nii seen dee du nul. Bu ñu ko deful tamit, dès mars 2021 nous allons, 2024 nous allons le faire incha allah, parce que il faut ñu rendre leen justice, parce que c'est des martyrs, ils se sont battus pour leur pays, pour leur patrie. Lan lañ leen fayee? Dóor bal mu daanu wala torturer ba nga faatu, et cetera. Donc foofu moom na ko def. Bu ngeen seetloo nag, ba ma commencé wax ba léegi ñëwaguma ci ki nga xamante ne nii daanaka lépp luy violence ci Sénégal rek bu ñu teg nit rek, boo ko boole woon yépp moom lañ ko teg, benn nit mii le président Ousmane Sonko. Ñu bëri dañuy interpeller di ñu laaj anamu, mu ngi ci jàmm et cetera, lu tax du ngeen wax, lu tax nangam. Nekkul ci jàmm parce que prison la nekk. Lan ngeen bëgg ñu wax? Tout le Sénégal sait que le président Ousmane Sonko mu ngi prison. Da ngeen bëgg a xam fu mu nekk? Mu ngi prison bu bees bi ñu tabax cité Kër Góor gi, parce que 2016 ba léegi mooy nit bi ñu gën a xoñañal ci Sénégal, mooy nit bi ñu ne dee dinañ ko toroxal. Ndax président Ousmane Sonko bu dul woon mayu Yàlla ak gëm Yàlla te wóolu ko, waaye ak njàmbarteem, kon heure bi faatu na bu yàgg, psychologiquement dee na bu yàgg. Parce que liñ ko teg, ñi teg ko doomu aadama mu wéy di ànd ak sagoom, di ànd ak njàmbarteem, di ànd ak yërmandeem, ah man de mënuma ko. Ñu dàq la rek, dara gënu ko nga jàng ci réew mi, màggee fi, servir sa état plus de 15 ans, zéro faute, ñu xëy bind signé ne la yow ust. Loolu rek dara gënu ko nekk violence. Je ne parle même pas que mu ami soxna, ami doom, bu ñu xëyee ne salafiste la, wahhabite la, terroriste la, rebelle la, loolu yépp dara jàllul. Ñu xëy léegi ku jóg ci ñoom daw dem ca télé ya, nangam da koy defee, violeur la. Nu mu gën a ñaawee nag, xalaatuñ sax xale yi seetaan, di ko teg ci papaay jàmbur, ci doomi jàmbur, ci borom këru jàmbur, loo xam ne boo ko xalaatoon bu ñu ko tegoon ci sa wayjur ndax dina la neex rek, boo ciy wax di nga xam li ngay wax. Amut lu ñu tegul président Ousmane Sonko. Tout ce que je dis là du lu may wax lu ma loo xamante ne nii dama koo sos, dama koo inventé, dama koo fent, lu ñëpp teg seen bët la.
Actuellement ñëpp noppi nañu parce que xam nañu ne lañ ko doon waxal dara amul. Ñoom ñëpp la ca ëpp, boo déggee seen discours, ña ngay jéem a muyee léegi di viser parti bi. Waxuma la gàcce, parce que ñoom gàcce du leen laal, déedéet, mais dañoo amatut lu ñu wax parce que ñoom seen bopp ñoo réer ci seeni kàcc. C'est ça la vérité. Leneen li ci am mooy la violence physique, parce que bu yemoon rek ci violence boobu muy jàmm. Mais Pastef les patriotes dafa ñëw ci langue politique yi ne moom dafa indi benn programme bu bees, benn vision bu bees, nii la gisee Sénégal. Yaa xëyti ne ko ñun gisee wuñ ñii Sénégal nii lañ ko gisee, après ñu bàyyi Sénégalais yi tànn. Mais déedéet, yow ni nga gisee Sénégal dafa baax lool, askan waa ngi jublu ci yow, te ñun loolu arrangé wuñu, ñun waa système bi. Donc faaw ñu xeex la, faaw ñu dàq la, faaw ñu tere tere de terroriste, ragal loola, ragal loo askan wi, faaw ñu def la rebelle, faaw. Léegi nag yooyu yëpp sottiwul, faaw ñu faagaagal la physiquement. Suñu siège fii lañ ko attaqué ak ay jaasi, kayaase ko, xale ya fa nekkoon daw, ñu déposé plainte, Fouras daal di xiddan. Plus de sept plaintes de Sonko et de Pastef ñu ngi ci table justice bi. Waa justice boobu, justice bu tëddee njaaxaanaay la. Te fi mu ne mbóot bu jóg porter plainte sax ñi gaawt activé si c'est contre Sonko ou contre un partisan de Sonko. Loolu mooy justice. Bassirou Diomaye Faye wax ko, ñu ne ko da ngay dem tëddi kaso. Loolu xam nga ne du wéy, te ñoom ñi koy def bu ñu yaakaaree dañ ci mucc, dañuy nax seen bopp. Jarul di daw di wuti ay kaaraange, jarul di nettoyer seen photo yi nekk ci réseaux sociaux yi pour bañ ñu xam ko. Lépp la ñu xam, lépp la ñu am. Ndax nag lu tax ñu naan Pastef lépp am information? Parce que Pastef mooy Sénégal, état d'esprit la. Ku ne fa nga nekk da nga gëm ne da nga war a participer ci xeex bi à ta manière. Moo tax bu ñu naan dañuy wër kii informe Pastef, il faut que fasse le tour des 552 communes du Sénégal et de toute l'administration, de toutes les, c'est-à-dire que fépp foo xamante ne ni ci réew mi mën nañ fa dem, parce que fu nekk la information mën a jóge, parce que kenn d'accord ci ñuy doxe, même pas 0,01% bëgg a téye réew mi amee ñëpp ne li ngeen di def kenn du ko fi waxee mbaama rey leen. Violence yooyu ñu teg, rey suñu militante, violé, ñu ne viol et meurtre, soxna Mariama Sagna, 5 at. Moo ne procès bii da nga xam ne viol imaginaire la, dañ ko taxañ. 5 at Mariama Sagna ña ngay xaar, ay jirimam ñi ngi xaar ba léegi. Je ne parle pas des attaques yi nga xam ne biñ duggee Fatick, biñ duggee Fouta ci campagne bi, mais je ne parle pas des attaques physiques yi nga xam ne nag ci kaw président Ousmane Sonko lañ koy teg, di toj ay vitram. Léegi ils se font le malin plaisir, saa yu ñu génnee cortège, ñu viser lu mu bon bon juróom ba juróom-ñaari oto, toj seen pare-brise comme ça. Waaye désacraliser institution yi, ñoom ñoo nekk di ko def. Te koo wax ñu naan dañ ko jàpp parce que dafa attaqué institution. Yow bu fekkente ne nos corps d'élite ni ñu leen wegee woon, ñoom ñooy dem jëli président Ousmane Sonko. Laataa ñuy yegg si, ñu gis photo yi président Ousmane Sonko ci biir fourgonnette bi, ñu koy jox seen ay page Facebook yoo xam ne ñoom ñoo ànd niñ àndee woon bokk Adji Sarr lañ àndee bokk Anita, di ko teg, mu koy génne, di génne ay documents d'administration, ay données personnelles, état di ko parrainer. C'est grave ce qui se passe dans ce pays. C'est-à-dire que dañoo yegg ci benn niveau boo xamante ne nii kenn mënatu koo qualifier. Ba pare ne kenn du ko wax, dañ koy wax de, ala kulli xaal dañ koy wax ak lu ci mën di xew. Parce que président Ousmane Sonko moom li ñu koy teg, moom Yàlla may na ko ay épaule, mën na ko tegu. Mais projet bi Sonko moomu ko, El Malick moomu ko, keneen moomu ko, projet wu Sénégal la. Le projet pour un Sénégal nouveau, pour un Sénégal juste, pour un Sénégal boo xam ne li ñëpp bokk, ñëpp jot ko, pour un Sénégal développé, loolu askan wi ñoo ko jëlal seen bopp. Moo tax dañuy sonal seen bopp rek. Koo xam ne yow saa yoo ko waajee jàpp, waxuma jàpp de, waaj a jàpp rek dëkk bi tàkk. Léegi nag ñu ne comme boo ko jàppee dëkk bi tàkk, sénégalais yi neex nañoo nax, duñ ko jàpp waaye dañ koy tëj fa mu nekk. Parce que nit nga ne dafa def délit, nga jàpp ko indi ko biir këram, waaye barricade këram ne du génn, kenn du génn, kenn du dugg. Ñun gëj nañ koo gis.
Mënuma laa wax Sonko ci diggante bi ndax dafa xees, dafa ñuul, dafa gàtt, dafa nangam, parce que peut-être waa Casamance ak waa Fulaadu ñooñu ko mujjee gis, ndax nanguñu ñu dugg. Mais violation bi dafa yegg ba ci avocat. Mais avocat moom bu duggul, kan mooy dugg? Ciré Clédor Ly, neuf fois ñu refusé ko mu dugg. Moo tax ma ne leen kuy laaj président Ousmane Sonko mu nga prison. Ku ko bëgg a libérer, xam nga nooy def pour libérer ko. Mais il est en prison, prison CQG, cité Kër Góor gi. Saa yu ngeen demee gis ne prison boobu moom lañ gën a garder ci prison au Sénégal. Le président Sonko est en prison, pour votre information. À nous nag de savoir ndax dañ koy bàyyi noonu ñu tëj ko ba 2024, wala dañ naan déet, lii c'est illégal, dañ koy xeex comme ni ñu ko yoon maye. Alors yii ñu doon wax yépp ak yi ñu wane yépp, c'est parce que ñoom dañoo nekk di wax ci ay wax yi way Pastef, parce que ñoom dañuy contradictoire. Tantôt dañ naan dafa am ay forces occultes wala dafa am ay étrangers yu dugg, tantôt ñu ne Pastef la. Mais buñ ne Pastef la, boobaa dañ naan Pastef ëpp doole, parce que nit ñi génn dañoo bëri. Donc xamuñu lu ñuy wax. Mais léeg-léeg ñuy wax sërxal naan mouvement insurrectionnel, mouvement terroriste, yónni seen quelques gougnafiers ñi dem naan Pastef dañ ko war a dissoudre. Pastef ki koy dissoudre, way juróom way juru kooku juddoogut boobu booy boo ñu xam ko, parce que pour nga dissoudre ko, foog nga faagaagal la ëpp ci Sénégalais yi, parce que Pastef dañ ko def fii ak fii. Donc mënuñ koo dissoudre, dañu sonal seen bopp. Booy boo ñu noppalu. Alors ak lu mën di xew, comme ni ñu ko waxee, le président Ousmane Sonko, yàgg naa ko wax, ñu bëri si ñun yàgg nañ ko wax, amut lu koy teree doon candidat ci mim réew bu dee élection am na. Xaw ma nag bu élection amul, naka la ñuy fexee nag ñoom ak seen justice, ñun lijjanti wuñ ko. L'essentiel, il sera candidat, parce que man du ma dugg ci ay procès bi non normal na normal, dañuy def appel, dañuy pourvoi et cetera. Seen justice nañ ko rëbëjee ñoom ba ciy def lu ñu bëgg a def. Noonu lañ koy defar, lañ ca yàqoon, noonu lañ koy rëbëjee waat ba defaraat ko. Mais président Sonko sera candidat, ça c'est clair, c'est notre unique et seul candidat en 2024, incha Allah. Fa may daaneelee nag mooy xëy na tiitaangee tax ñu bëri ci ñoom di jóg di wax, di waxee nenn ni, parce que c'est vrai, déclenché nañu ay procédures avec les juridictions internationales, comme yaakaaruñu suñu yoonum réew, parce que lii mënul wéy. Sanction day am, ñu bëri si ñoom des na tuuti duñ génn ci réew mi de, mbaa bu ñu génnee ñu ne leen ñëpp. Moo tax ñiy tëb di waxloo ñenn ñi nañ génn assumer ñoom wax, parce que xam nañ ñi ñu visé te avocat yaa ngi ci liggéey bu baax a baax. Loolu wàllum yoon la, duma ci sori. Alors la résistance continue, maanaam dañuy continuer di xeex. Foofu la mbir yi di jeexee. Mooy xam ngeen ne dañu bokk ci kuréel googu ñuy wax F24. F24 dafa woote ñaari forte mobilisation yoo xam ne benn bi suba la 15 heures, beneen bi samedi la. Bii rassemblement la, bii marche la. Képp koo xam ne waxuma patriote di de, waxuma militant sympathisant de, moi je parle des Sénégalais et même des Africains et même des autres nationalités qui vivent au Sénégal. Koo xam ne da nga bañ injustice, koo xam ne da nga jàpp ne exaction yi fi am ak ñi ñu fi rey ak ni ñu yàqee suñu réew, parce que ñoo ñi ñu fexe ba dugal leen ñi yori arme, yori jaasi di wër, ñooñu noonu buñ ne ñoom ñoo toj magasin sàngam, buñ ne ñoo yàq fii, buñ leen bett, munuñ ko jiiñ askan wi, ñooñu la. Donc képp koo xam ne bëgg nga jàmm dikk ci réew mi, bëgg nga xeex nooteel, bëgg nga ñu lever blocus bi am cité Kër Góor gi, libérer le président Ousmane Sonko mu libre de ses actes, parce que mënoo ko tëj naan da ngay yónnee ay nit ñu seeti ko nangam sàngam, du recevoir kenn, parce que moom mooy am liberté am dem seeti ku ko neex. Président Sonko ñàkkul fulla, ñàkkul fayda. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ne da nga war a xeex ñu libérer les plus de 700 détenus yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi ba kaso yi fees, ak képp koo xam ni jàpp nga ne Sénégal kenn waru leen tànnal candidat, ñoom ñooy tànnal seen bopp candidat, ak képp koo xam ne d'accord ci troisième candidature bi nga xam ne moo taal réew yépp, Ñu ngi lay ñaan bu la kenn jiitu suba ci rassemblement du peuple bi bu F24, parce que dafa war a nekk multi méga giga rassemblement comme ni ñu koy waxee, askan wi yëpp génn, mu nekk une marée humaine. Waaye tamit marche bi noonu la war a nekk, mu nekk une marée humaine ba nga xam ne VDN bi doo gisati goudron bi. Ñi ngi woo ñëpp fépp fu ñu nekk. Noonu la ñuy wooyee waa diaspora bi, ñu defee ko partout dans tous les pays yi ñu nekk, parce que nag il faut ñu won àdduna bi ak ñi fi nekk que ni kat Macky Sall, askan wi war na ko ginnaaw. Ñun ay nitu jàmm lañu, ñun ay nit yu bëgg suñu réew lañu, ñun ay nit yu bëgg jàmm lañu. Te képp koo xam ne réew mi da nga bëgg jàmm, teg ko ci dëgg, jéemal wax ak président Macky Sall, parce que man waxuma dag yi de, waxuma ñi ko wër de, ñooñu lijjantiwuma leen. Président Macky Sall moo yor cëggal guyam, moo mën a xëy def déclaration, soxlawul xaar ay dialogue. Gis nga, bés bu xëyee def déclaration ne man damaa respecté sama kàddu, du ma doon candidat, man dama am yërmande ci askan wi, dinaa libérer ñi ci prison yi, man bëgg naa sama dëkk yoon am fi, dinaa lever bouclier président Ousmane Sonko dina dem doxi soxlaam, waaye man dinaa fexe ba code électoral bii nga xam ne dugaloon naa ci ay galgal, bàyyi naa njuuj njaaj, galgal ya dinaa ko dindi, ñi war a bokk bokk. Soxlawul amnistie de, ak a yomb. Loolu sax jël boo ko defee jëlu sax ngay dialogue, askan wi ci boppam ñooy jëgaat def ko héros. Man xam naa sénégalais ni mu mel. Donc képp ku ko bëggal lu baax, yéene ko lu baax, loolu nga ko war a digal. Waaye ku koy digal safaan ba ak ay gëmmal dóor ak xoolal dóor, yaa ngi koy dugal ci guuta. Te ñooñu noonu ñoo ko doon wax Ablaye Wade de, ñooy dawaat bàyyi ko fi ni yekk bu naqari, dem di ko waxaat président Ousmane Sonko, donte sax du ñu am accès ci moom, incha Allahu rabbi, parce que ñooñu moom ils vont aller tous en retraite, incha Allah. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di jéggalu ci guddal bi. Dañuy bàyyi soxna Marie Rose mu ñëw ci version française bi, su ko defee après soxna Yacine Fall ñëw ci version anglaise bi pour la presse francophone. Jërë ngeen jëf.
Merci.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.